Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare bu bare bare bare. Xanaa ñëwaat ci deuxième partie bi rek. Waaw, di Baye Cheikh ba tey. Waaw, Baye Cheikh nag nekk koo xam ne fi mu toll nii yaakaar naa ne comme ni ma ko waxoon ci première vidéo bi rek, moo di image moom yaakaar naa ne kenn du ne xawma Baye Cheikh, ndax image am ak njàngum xasidaam ak ni mu koy jànge ak tut tànk geek ya ci aju yëpp, loolu lu am solo la. Waaye tamit Baye Cheikh na xam ni xasida yi kenn du ko fowe. Naam, xasida yi fowe na ko wala fowewu ko sax, loolu taxuñoo jóg. Li ñu ëppal important daal mooy yoon wi moom ay milliardaire a ngi fi, ay millionnaire a ngi fi, te ci am na ci ñoo xam ne nii dañ ni dégg rek Sëñ Tuubaa moom noo ko toppee ñoom xam nañ ko, lépp loo bëgg ñoom xam nañ ko. Sëñ Tuubaa nag moo demee noonu. Sëñ Tuubaa moom day koo xam ne nii boo jógee soobu ci xaside yi, est-ce que da nga mën a yeggale wala doo mën a yeggale? Ndax xam xaside yi day loo xam ne nii dafa fiir ba nga xam ne nii, ndax fi mu toll nii boo sooboo dugg ci xaside yi lépp luy àdduna moom da nga koy bàyyi. Comme léegi lii xew nii dañ ko ci xewal nii, mais bokkul ci xaside yi, ndax xaside yi moom boo xoolee mag ñi yaakaar naa ne loo leen mosaan di jox, loo leen mosaan di jox xasida leen ko gënal. Moo taxit am nañ ci paygu Yàlla, am nañ ci paygu Sëriñ Tuubaa. Ndax lu tax ma wax loolu mooy tey jii mag ñoo ñu fi nekkoon ñépp, Yàlla ministère xam ne tey jii li commencé ci Hizbut Tarqiyyah ba ci kuréel yi nekk ci àdduna bi yëpp, ci diaspora bi fu ne, yaakaar naa ne seen xasida yooyu ñuy jàng bala ñu koo jàng danoo indi am mag di ko royee ci am njàngam. Loolu kan doy na sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Yow am ci ñoo xam ba ñu demee léegi kenn xamut kañ la sa baat ak sa njàng mi ngi fi bàyyi ci leen di copier waat di ko jàngaat, mu mel ni mag mi moo fi nekkaat. Xam nga loolu ak cant la gu wér a wér a wér, te xam naa ne fa ñu nekk suñu borom ma nga leen di teral ay teral yoo xam ne nii kenn xamul fa teraanga di yem. Àdduna nag dafa nekk loo xam ne nii nit ñi dañ dul bàyyi xel bu baax a baax a baax li ñu nekk lan la. Dañuy jàpp ne rek maanaam fi mu toll nii ku la dàq jàng xasida, dàq laa wanewu, gën laa neexu baat, gën laa mën a dugg ci mbooloo di la tagg ci ay xasida, mel ni xasida yi moom loolu rek lañ ci jublu wala loolu la ci sëriñ bi jublu woon. Kooku nax na boppam, loolu ci àdduna képp la yam. Liy dëgg gi daal day dëgg gi, xasida moom lu fiir la, kenn du ko booleeg dara, loo ko booleel mu bàyyi la ak loola. Lu leer nag laa leen wax, bu leen jàpp ne kon xasida yi da ngeen koy kii naan ah Sëñ Tuubaa de moo tax xasida yi may jàng Sëñ Tuubaa indi la ma ci xéewal. Loolu de yéen a gis loolu, waaye sëriñ bi de yaakaar naa ne am na dimension boo xam ne boo ko amee ci xasida yi, waxuma la dara, waaye yow boo toogee sax ci sa kër ñaan ci xasida yi nga gën a fonk, yi nga gën a bëgg, Sëñ Tuubaa fekk la fa léegi, ndax mag ñi noonu lañ daan doxe, nga faj say soxla léegi, ndax xasida mel noonu te dimension xasida moo mel noonu. Moo tax man leen xasida dafa fiir. Waaye bu fekkee nag amaana xamoo lii xasida, wala yow mi nga xam ne yaa ngi jàng xasida te xamoo xasida, yaakaar naa ne mën ngaa dema dema dem sax ba yàqu ci xasida yi, waaye doo ci jariñoo. Ndax xam nga àdduna fi mu toll, bu fekkee da ngaa gis rafet rafet yi, kër yu rafet yi, wala oto, wala ay téléphone matière yii nga xam ne daanaka maanaam ci àdduna dong la yem, nga jàpp ne loolu yow boo nekkee ab jàngkatu xasida da nga ko war a am far force. Boo ko amul day mel ni yow kan xasida teralagu la. Kan yéen nax ngeen seen bopp bu baax a baax a baax a baax. Lii daal xam naa ne bàyyi boon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Xasida dafa fiir, xasida nekk na loo xam ne kenn du ko caaxaane, te lépp loo nekk mu bàyyee laag loola moom seeti kaneen. Ah, lu leer laa leen wax de. Kon nag Baye Cheikh nañ ko gën a jàppale bu baax, gën koo dimbali, gën koo orienté waat bu baax a baax. Ñaan ab jànkatu xasida du ñaan, ab jànkatu xasida day jàng ci baatam, jàng lu neex, ku ko yéene ngir jox ko ngir xasida nga jox ko, waaye bul dem ci plateau yi wala di dem ci nit ñi wala dem fa. Bu boobaa ñooñu sax dana am prox ndoole yoo xam dañ fay jéem a jaar, te bu boobaa duñ ko mën te dana yàqule yàqul waale ñooñu.